Ami internaute Thiès Info, salaamaaleykum. Taqam taqam dàq na neex, comme ni ma koy faral di waxee rek, kii di wax ak yéen seen mbokk la, seen xarit Fall Damel. Ah, ñenn ñi naa ko sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène. Tey jii nag, mbokki ami internet Thiès Info, seen mbokk seen xarit dafa dugg ci li nga xamante ni moo di ruq Thiès kaay yi, daal di leen di def rek li nga xam ne génneel. Ah mbokk yi, ki ma génne kooku ndaanaan la, ku lu fàjjilu ndaanaan, kenn dootu ko présenté ci mim réew, rawatina ci dëkk bi nga xamante ni fi la dëkk di Thiès kaay. Ah, li muy def mu mën ko lool. Du ma def leen rek lu dul bàyyi leen ak moom rek mu daal leen di nuyu. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi lay siyaar Fall Damel bu baax a baax a baax, di la bëggee, ah, di kontaan lool sa teewaay fii. Ni ko Olof Njaay di waxee naan kuy jaay mën a geer ba dugg Casamance dinañ la jàmbal mbaa nga dëgg miin, sinon boo ñëwee ñu jox la sëri ca madd wala mango. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, taalibe Serigne Saliou Touré bee toog fii di wax ak yéen. Jërë ngeen jëf, jërëjëf sama yaay, jërëjëf Sénégal, jërëjëf Thiès, jërëjëf àdduna, jërëjëf soppe yi. Fall Damel, kontaan naa ci yow te dara xewagul.
Maa la gën a bëgg man itam, kontaan ci yow lool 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 te dara xewagul. Mbokk mi, tey jii buñ la doon wax ana kan mooy Dame Sène, lan nga ñuy wax?
War na boppam ba tàyyi de fi mu ne nii, ndax Dame Sène mooy Moda Sène Dame original bi nag laa lay tegal nii, ki war a yëg sur scène ak yeneen i fem déggoo waale di ko way nan damay woo Dame Sène sama kaw seen takkal ko seen kooku rek doy na, maanaam waxuma la carte d'identité waaye doy na licence, ndax Dame Sène moom mooy seen daam. Mi ngi nii Moda, mi ngi nii toog nag di wax ak yéen. Jaa ngeen jëf ay ci ñoom.
Ayca Moda, ñu xam ko ci li nga xamante ni mu ngi koy def, mën ko lool, macha Allah. Mais bala ñoo ñëw ci loolu, tey jii Dame, boo ñu doon wax fan nga doore, ana lan ngay wax askan bi?
Fa ma dooree mooy kër ngéwal rek, ndax ku ne xam na ni boo juddoo kër ngéwal, yaroo fa, màggee fa, kenn du la laaj ba xam war ngaa mën a tëgg wala war ba xam war ngaa mën a way wala ba xam mën ngaa fecc wala mën ngaa taasu. Xam nga, ñu dooree nag ci kër gu mag muy ngéwal central, kër jërëma ca mbéy sax xëya ngala mbay. Waaw, ndax Ismaïla Seck ku muy sa maam, Ajaratu Xuje Seen di sa yaay, Demba Fall Samb di sa baay. Kooku mooy kaani ci biir kaani wexaat rek maa la ko.
Yàlla bu muy guwaana.
Mbaa mu doon kaani sadam.
Ndeysaan.
Mbaa kaani lucum lucum. Maaleykum salaam papa. Maa kaani lucum lucum. Fii daal lañ doore ci ngéwal gi. Affaire baa ngi noonu, ndax li ñu doon tey Yàllaa ñu ko def nag. Vraiment ñu santaat Yàlla bu baax a baax a baax, julliwaat ci yonent bu tedd nag bu baax, santaat suñuy waajur nag, di leen fonkaat, di leen santaat, di leen fonkaat, di leen santaat ba ca frontière ba. Waaw, ndax waajur yi moom amuñu seen fay ci benn côté. Ñoom ñoo tax nit ñi dañ tiimale micro yi, ñoo tax nit ñi dañu sopp, ñoom ñoo tax nit ñi bëgg ñu, ñoom ñoo tax ñuy dem fu nekk. Ñoom la, ñoom la de. Gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur nag, maa ngi sant sama sëriñ, Sëriñ Saliou Touré. Touré maa ni Mori, bàyyi Xaadim Touré, bàyyi Cheikh Touré, su ma limee jum, bàyyi Daam Touré. Ma ni bàyyi Lahat Touré. Ma ni kooku man damaa amul fayam, ndax wax dëgg Yàlla ñetti façon sëriñ dañoo am ci àdduna: dafa am sëriñ, am këriñ, am fëriñ.
Mbokk yi, déglu leen bu baax a baax li nga xam ne moom la wax, bamtu ko, dafa am.
Sëriñ, am këriñ, am fëriñ. Fëriñ pour boulangerie ba lakk ay bonbon. Këriñ boo fekkee da ngaa liw nga dem jaaru ci. Waaye sëriñ nag mooy nitu Yàlla, ki lay jaamuloo Yàlla, ki lay digal nga jaamu sa borom, koo koy sëriñ. Te man dama am sëriñ, di ko santaat bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax gëmewu ma ko, gëmewu ma ko de. Sëñ Saliou Touré, damay wax mu leer, gëmewu ma ko man, ndax daf maa dimbali.
Ñëwal ci xar baax yi.
Ki waroon a sànku, ki waroon a loru, waaye lii dugg sama bët bi mbaa jàmm muy tudd sëñ bi rek ngay ñëw.
Waaw, ba.
Sëñ bee fi ne.
Waaw kay.
Ne ci bët yi, ne ci nopp yi.
Waaw, moo ne fépp.
Waaw, xam nga di ko sant bu baax. Waaw, ndax daf ma dimbali, fekkoon ma tey ma waroon a sànku heure bii, kenn kenn heure bi kenn waroon a xam kuy Dame Sène. Waaye maanaam ku nekk ci ak domaine ba nga ne sax xam na ko. Wax dëgg Yàlla, waaye moom xam na li muy def. Te bu waree defar daam mu nekk leneen nit dina nekk leneen. Ndax borom xel yi laay waxal. Ndax des fois ñu gis la rek nga toog di sant Serigne Saliou Touré, ñu naan moo xoolal waykat bi di fa sant Serigne Saliou Touré, xoolal fecc que Serigne Saliou Touré am na façon bu ne. Bu ne am na ko. Comme Yàlla sàkk jaamit am na bu ne. Waxuma la ak Serigne Saliou Touré mi nga xam ne maanaam moom sëñ Bamba ko ñor, Yàlla ak Serigne Touba ak yonent bi. Mu ñëw Serigne Touba indi ko Thiès ni ko ah yow de fi mu ne yaa fi Serigne Touba. Juróomi doomu Serigne Touba tànn ko nag ni ko boo demee Thiès xamal ni ñooñu yaa leen war a àggale ca Yàlla. Ah kon kooku maanaam beneen affaire la, kooku ku jokk ci moom koo xam. Waxuma la nga jokk ci moom nga xam ko, mbaa nga koy dégg rek. Nga koy seeti mbaa nga dajeeg moom. Mbaa nga dugg biir këram teg sa tànk texe nga, ndax bu ëllëgee mooy rambu jaam yi.
Waaye dégg li ni.
Maa la wax lu mel ni.
Ah, dafa mel ni tey dañoo jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy suñu conférencier de, yaa ngi def conférence bu am solo.
Waaw, Serigne Saliou Touré, xam nga loo wax ci moom sax am na lu des. Man waxuma ci moom dara fi mu ne, lii ma wax ni pëndax la, pëndax la.
Pëndax la ci Serigne Saliou Touré.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais ña war a wax ci moom dëgg, ña ko xam dëgg, bu ñu ko waxee, nga xam ne lépp dëgg la, ndax maanaam ñun dañ ciy cof rek. Ndax liñ ciy cof mooy Yàllaa ñu dimbali rek, boole ñoo moom ba ñu mën cee am luñ ci cof. Kon nag ñun sant Yàlla rek a ñu war. Sant Yàlla rek, leneen waru ma lu dul sant Yàlla. Am waajur bu baax, am sëriñ bu baax, nga xaw a baax. Waaye santal waay.
Waaw, wax nañ ko, képp koo xamante ni sant nga rek, la ngay daal di def moo di yokk. Kon daam, nañu sant bu baax a baax a baax a baax. Daam, tey bu ñu dikkaatee ci li nga xamante ni mooy ci li ngay yëngatu di taasu yeeg yu ni mel, daam, nga ñëw indi li nga xamante ni moom mooy riim yi. Tey bu ñu doon wax ci riim yi, loo ñuy wax?
Xam nga, cere boo ko tegee, balaa nga ko jëfandikoo da nga koy siim. Moo tax samay rim moom dinaa ci am prime, du ma def benn crime. Ku miim laa jël Abdou Karim liiru siiru ba doon xiiru ko ñoom Basiru maa ko rey kër ñoom miniru. Li ma la mën a xamal mooy riim yi dafa bokk ci man. Te loo xam ne la sunu borom moo ma ci dimbali, di ma ci jàppale ba su ma ci waxee dara rek mu neex doomu aadama yi. Kon nag kooku man toujours damay delloo lépp ci Yàlla sunu borom, parce que moom moo ñu sàkk. Nit du dara, nit xamul dara, nit mënul dara. Yàlla mi la sàkk nag, indi la ci kaw suuf, indi la ci jamono, koo koy lépp. Kon nag dañ koy santaat di ko delloo lépp, lépp Yàlla sunu borom la.
Macha Allah, loolu dëgg la. Kon ñu delloo ko lépp rek, moom mi nga xamante ni mooy Jàlla Jalaalu, te xam ni lépp moom la. Waaw, ba tey rek li nga xam ni moo di riim yi, ñu ñëwaat ci lan moo lay inspiré?
Yàlla.
Rek. Da ngay teen rek di xam li ngay wax wala nu mu demee da ngay xool ci miir bi wala.
Ki la jox Ki la jox xel mi ngay xalaatee, kenn du moom. Man samay texte sax Yàllaa koy bind. Ndax ki la jox loxo bi ngay téye bi, baaraam ya nga koy téye bay mën a bind, kooku kenn du moom. Jox la xel mi ngay xalaatee, rawatina mu def la nit. Doomu aadama nga xam ni yow pëndax nga, doo lenn. Kon nag lépp looy mën a def rek muy réussir, dee ko sant Yàlla suñu borom. Mais tamit yoo bi tam mi ay yoo la wala quand même.
Ah, man de sa kër laa ñëw de. Mbokk yi, na leer, sa këram laa ñëw. Ñëwul sama kër ah.
Garab bi day nettali. Day nettali garab.
Waaw, dafa ne ci mission.
Day nettali ndax moo woo yooyu ñu leen dem leen màtt ko, moom la day nettali, moo leen woo, day nettali.
Amul problème, ñu baal ko ah.
Waaw, baal nañ la, amul problème, comme moo ñu jox am peex léeg-léeg. Sant rek, waaw, ñu ngi lay sant di la gërëm yow garab.
Waaw, jërëjëf garab.
Mi ngi noonu.
Ah, ñu dem.
Ayca.
Waaw, ba tey ñu ngi woon ci riim yi de.
Waaw, riim yi, comme ni ma la ko waxee rek, mooy ñun ay nit kese lañu, ay jaam. Mënuñu dara.
Macha Allah.
Xamuñu dara. Yàllaa ñu dimbali rek ñuy wax muy neex doomu aadama yi. Léeg-léeg ñu wax lu bon mu saf jaam yi. Kon nag loolu Yàlla lañ koy sante. Ndax mënoo dëkk yi wax lu neex, mënoo dëkk ci def lu neex, mënoo dëkk ci sol lu rafet, mënoo dëkk ci wax lu jub. Mais Yàlla suñu borom moo lay dimbali rek. Yow nag bu la Yàlla dimbalee ba nit ñi boo waxee mu neex leen, soo génnee ñu kontaan, boo doxee ñëpp ni waaw waaw ay ca gongo. Kon nag sant Yàlla moo tax ma doon wax naan lu tax rek lu ma def yow nga ciy kontaan, lu tax lu ma génnee nga koy seetaan, lu tax su may nelaw nga may coxotaan naan waaye xale toogal waay.
Eh waay ndaw Samba. Kon gars yi nañu toog ah. Waaw, nañu toog seetaan. Ba tey rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ji seetaan fii ci Thiès Info. Ba tey rek daam damay dikkaat bu baax a baax, xuusaat ci loolu nga xamante ni moom nga jeexalee muy riim yi. Ana lan moo tax yow bi nga pëllee rek defoo ni nga xamante ni noonu la gaañ daan def, comme ñëw taasu wax yeneen i taas sans pour autant que nga def riim? Lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga innovation dafa baax ci lu nekk. Innovation dafa baax ci lu nekk. Xam nga léeg-léeg mu xiin ba nga defe ne day taw te du taw. Waaw, léeg-léeg mu ngelaw nga defe ne day taw du taw. Loolu Yàlla la. Xam nga aussi tamit, maaleykum salaam, seen faw ñuy nuyu waa ndax ci mbedd bi lañ toog.
Waaw, non, amul problème.
Waaw, gis nga dafa bokk.
Nuyu ku fi ku la nuyu fay ko.
Ma toj fii nag bee sax léegi ma fay ko, nag bee di ma xool. Yaa ngi dégg? Xoola, xam nga maanaam tey ba ma ñëwee tey, xam boo defee li ñëpp di def, bu boobaa li ngay def du safe. Da ngay ñëw indi création. Gisoo dafa am benn artiste boo xam ni maanaam ay artistes yoo xam sax, ndax am na ñu bëri ñoo xam dañoo ñëw tamit ñoom def ni man. Ndax bëri nañu. Ndax booy xool tey taasu am na fu mu tolloon, am na fu mu àgg tey. Kon nag dañuy santaat Yàlla bu baax, ñëpp ñu koy def nag. Maa ngi leen ci nuyuwaale de passage, di nuyu sama mbokk artistes yëpp. Xam nga bëri na ay booy yoo xam ne ñu ngi ñëw ak doole. Am na booy yu fi nekk it ak doole. Parce que affaire yi la kenn moomul. Affaire yi moom def la rek. Da ngay def, sa morom def. Lu ne sa xel ngay wax mooy mënoo wax lu ne ci xelu keneen. Yàlla nag moom mooy jël nit yóbbu ko. Yaa ngi dégg? Ndax ku dem Yàlla la. Ku taxaw Yàlla la, ku am Yàlla la, ku ñàkk Yàlla la, ku dund Yàlla la, ku dee Yàlla la rey.
Dégg loolu.
Looloo fi ne. Parce que affaire bi du kenn ku dul Yàlla sunu borom. Nit ñi nag léeg-léeg nga wax ñu naan non, boo ci dugalee Yàlla rek wax ju tëj la. Mais Yàlla mënoo def wala nga wax dara te génne ko ci, mënul ne. Ndax ki la may ngay nooyu ba mën a wax, sañ nga xaa génne say wax. Très bien. Kon nag maanaam ñun lépp lu ñuy def rek Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax. Loolu daal du ma ci mën a génn moom.
D'accord, ba tey rek ñu dikkaat ba tey ci cant gi rek, ku sant yokk ma waxaat la ko comme ni ma la ko waxee woon sànq. Waaye tey ji li ngay def nii, am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi koy def, ñu nekk ci kaw, ku ci mel ni keneen Papa Ndiaye Coppet, ku ci mel ni keneen ak keneen, ngeen bokk géew bi, ngeen nekk ndox fi. Te temps yi ci ginnaaw dañoo am ay kàddu yoo xamante ni dégg nañ ko ci moom, mu wax ko jëmale ko ci yéen, di ay kàddu yoo xamante ni xëy na bon, xaw ma noo ko jàngatee. Moom mi ngi wax bay wax sax ni yow heure boo defee émission ak gars yi, da nga koy woo téléphone ni ko grand de gars yi day wax loote nañ ma ba ma waxati. Comprendre nga? Loolu genn la ci kàddu yi. Léegi loolu lan nga ciy wax, rendre compte rendu boobu nga koy defal, lan moo tax nga koy defal?
Léegi man li may balaa maa dugg ci question boobu, damay bañ a fàtte, ndax gis nga lii ma sol nii ci kaw ba ci suuf.
Waaw, ñu ngi ñëw.
Wax damay wax balaa ma ko.
Waaw, ñu ngi ñëw. Xam nga man dañ maa solal solal.
Xaaral rek, waa Taljo Shop.
Waaw.
Taljo Shop ña nga nekk Dakar. Gis nga booy dem ci boutique bi, dibiteri Korom ak Fay. Moom mbedd mi jàkkaarloo.
Amul problème.
Même pas 10 mètres nga jot Taljo Shop. Muy sañseel gars yi lu rafet. Man day léegi ñoo ma sponsorisé sax man léegi. Na ma boutique yëpp bàyyi ma dem Taljo Shop toog. Maa la ko.
Waaw, waxal ci ñi ñoom ngay roy, ñi wax ni ñoom ngay roy, waxal ci loolu.
Papa Ndiaye Coppet mi wax loolu waxul dëgg. Waxul dëgg laay wax mu leer nañ pour nit ñi xam ne waxul dëgg. Man léegi amatuma lu may raay raaye. Ndax benn ay mbokk lañu, seet naa ko xamu ko. Ñoo bokk benn deret, bokk benn maam, ma koy sàmm xamu ko. Ma jox ko cër xamu ko. Ma respecté ko loolu xamu ko. Léegi nag moom loolu mu wax ne man heure bu ma defee émission woo ko ne ko Ndiaye maa ngi jégal ndax gars yi ma kii ba ma wax toj toj, waxul dëgg. Dama bëgg muy leer. Waxul benn dëgg. Dama bëgg nag nit du sos. Man taalibe Serigne Touba la. Ku ma tooñ mën naa la jéggal. Su ma la tooñee sax jéggalu la. Tooñu ma ko, moom moo ma tooñ ba pare di jaay rëy. Li muy def maa ko dàq fop. Bu dee rëy la rek maa ko gën a rëy, te rëy baaxul. Ma jël sama bos dëxëñ teg ko ne le fii li fi mat a jaay moom ak taalibe. Reewande matu fee jaay. Doole matu fee jaay. Seede Yàlla. Alal matu fee jaay. Fuuy matu fee jaay. Rëy matu fee jaay. Nit da ngay nekk nit mbaa nga nekk nitoor yi.
Moom da koy faral di wax sax des fois naan yow fan sam da daan ñëw Thiès nga topp ci oto di daw, genre affaire yooyu noonu.
Bi mu ngi nii beneen kàcca ngi noonu. Man dina fekk Papa Ndiaye topp di dawal oto, ma ci topp di daw, man ma mel ni dof. Fan la ko teg loolu mu wax? Fan samak yooyu yëpp moom moo mën lépp. Moom boo nee taasu mu ne moo ko fi dàq. Boo nee riim mu ne moo ko moom. Boo nee daw mu ne moo ko moom. Sàcc sax boo ko mu ne moo ko moom. Léegi jëlal lépp, amul problème. Na jël lépp, amul problème. Man li sama kii mooy Yàlla indi na ma fi. Mission bi ma war a def dinaa ko def, jaam yi bég ma dem sama yoon. Ndax yàgg-yàgg dee dafay am. Dafa am yoo xam ne du ma ko xëccoo man. Moom bu ko neexee na xëccoo, mais li muy wax di kàcc na ko baax.
Waaw, mais moom aussi tamit moo la jiitu ci affaire yi aussi, moo la ci jiitu.
Moom xoola, moo ma jiitu, moo ma ko dàq. Man mënuma dara.
Non, waxuma moo la ko dàq sax, parce que bu ma la waxee moo la ko dàq day am position, man damay am position te man awma position.
Loo wax mu ne moom moo ko moom, moo ko mën, moo ko xam, na jël lépp. Ñun daal li ñu war a def ñu ngi koy def. Am ñu ñoo xam ne ñun ñoo leen saf, ñun la ñuy déglu, ñun la ñuy seetaan, ñun la ñuy béggee. Ñoom mënuñu ci dara, moom mënu ci dara. Koo xam ne doo apprécier sa yëfu morom. Doo ko wax Dame Sène ba mu apprécier, doo ko wax Bass Thioung ba mu apprécier, doo ko wax Pagaay ba mu apprécier, doo ko wax Magay Seck ba mu apprécier, Secka Lëmbal Naar, keneen ak keneen noonu, Vieux Ñaa noonu, xaarim temps ñooñu ngi ñëw ay am bongo. Ñëpp ngi fi.
Waaw.
Di def ku ci nekk def
mi ngi fësal sax di xam le ni yéen ñi fi nekk am na yeneen booy yoo xamante ni.
Waaye xanaa booy
gis nañ li muy def, gis nañ Nee nañ booy gis nañ li muy def, dinañ ko defee ni mu waree bu dikkee yéen ñëpp bon.
ay booy di ñëw.
Booy yooyu ñoo leen gën a tàng, genre affaire yooyu.
Waaye moom daa ngemb ay booyam xanaa. Fii booy boo fi ngembit bu dikkee day rek la rek. Xanaa balaa booy dugg grand yi génn. Ah yow.
Waaw, match bi jeexagul.
Léeg-léeg sax grand contre petit day am.
Waaw, day am.
Mais booy bu yaru mooy mën a fubal a grand yi. Noonu lay demee rek. Ku fi Papa Ndiaye Coppet jay ba nga ñëw di rabax rabaxee sa bopp, di nga sonal sa bopp. Gis nga nit da ngay teey ba sa wàllu ñëw nga egseeg moom. Bu kenn yàkkamte dara, yàkkamte gaawtu fu ñu jëree doom rëccu am ci yoon.
Déggal loolu.
Booy yi ci ginnaaw. Boo leen déggee wax Papa Ndiaye Coppet ji ba tax ngeen profité seen carrière, non billaay di ngeen arrière. Ku fi profité sa carrière arrière. Bul sax sonn.
Yaa ngi riim de.
Non, man ci riim laay dox.
Déggal lii.
Man damaa riime sax, man mi sama riime. Man riim laa. Dégg naa ko nag mu naan riim moo ko fi génnee, moo ko dàq.
Waaw, nee na moom bu njëkkoon ay sàpp dëgg leneen ak leneen moo xewoon.
Waaw, sàpp Dëgg ñoom ñoo ko doon wax, ñoo ko doon sàppale ñoom ñooñu. Gis nga lii laay wax keroog rek naan ñun géwël yi ñoo fi génne. Yaay booy na nga def, mais ça va.
Amul problème.
Alhamdulilah.
Ku la nuyu rek fay ko.
Déedéet, masque ba mu sol.
Waaw.
Masque bu mag la sol sama mère bi, masque bu mag. Xoolal, dama lay wax benn affaire. Xam nga waxoon naa ko fi fee ba fan yee passé.
Waaw.
Man leen nit ñi nañ dal quoi, parce que tamit dal dafa baax ci nit. Yàkkamti baaxul. Man Dame Sène du tey ngeen jékki-jékki rek gis ma télé bi may fërëx fërëx, yàgg naa ci yoon bi de.
Waaw wallaay.
Damaa ñaaj.
Seetaan ci ay théâtre Saneex yoo xamante ni.
Mooy loolu yàggul.
Booy bee lëpp, ah, booy bee lëpp de.
Boobu lii loolu sax yàggul. Waaye seetaan ma ci clip maa saane maam Daba maa ko fecc.
Waaw.
Fallou Dieng maa ko feccal turandoog yooyu affaire. Sol pot de la fan bu day ni xoolal bu day ni kër cubb gii ah. Kan dim kat pa dal sol daal yoo xam wala xoolal kuñ ko ngadd nga xam ngan di daal.
Après dinañ dem
Talon yu day ni taabalu kii bi aji bi ah. Man ma sonn doog a ñëw, man yegg seegu ma sax ku ney wax.
Waaw.
Lu ñuy wax Papa Ndiaye Coppet laa bëgg mu toog wax lan laa ko def moom ginaaram nenu ma. Yaa ngi dégg? Ginaaram moo ma nenut. Boulangerie am laqu ma mburu, xoola jàlloom jaayu ma guro, na ma may jàmm uudem daaxu ma. Loolu la quoi.
Loolu la.
Nañu may jàmm. Ñun defuñu ko dara.
Waaw, léegi problème mu coupe bi man dama comprendre.
Ban coupe?
Bu waxee ñu naan gars yi dañoo sàcc sama coupe, gars yi dañoo sàcc sama coupe.
Mbete match. Coupe ban? Ban coupe?
Xam naa peut-être ci taasu yi, genre affaire yooyu noonu.
Taasu daa amoon coupe. Nañ def seen grand gallé.
Moo ma jaaxal.
Déedéet, nañ organiser seen grand gallé. Léegi coupe bi kay nañ def seen grand gallé rek, léegi ku ko jël ñu ne yaa ko jël nga dem. Te dama daan toog télé di wax ci moom lu baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ndax boobu jàmm laa bëgg. Mais comme moom bëggul jàmm, nawloowu ma. Loolu guerre la woote, nañ dem. Dañ ciy dem parce que tamit am na yoo xam ne saa waay daf fee jeex. Ay nekk fii saa waay di raay raayal fii, tapet amu fi, ragal amu fi. Xoola ku ñu respecté rek moo fi ne. Ñu respecté la, jox la cër. Sénégal nag naa la xamal ñaar. Boo amul bralon, amoo xaalis, amoo tur, àndoo ku ñu rus, demal kër ma réglé nga luyee fa néeg ta nga réglé.
Bralo. Te xam doo dem ah.
Boo waxee kenn du la déglu te loo def dugg. Gis nga da ngay respecté nit. Du ko xam mu ne kii yambar la. Nga sañse ñu ne da koo àbb. Solo woo ñu ne torox na. Bëgg nag nga nekk seen cogg ñu lay yónni, bu toroxal jotee ñu toroxal la. Du ma ko nangul kenn. Su ma soloo ba kenn maa ko àbb, bu ma déggee naa la rey. Su ma solowul ba kenn torox na, su ma ko déggee naa la rey. Rek la leen tey waxal nit ñi lu baax. Àdduna nag léegi boo soloo taxawal naan waaye waaye xoolal li may sañse, boo ko deful kenn du la ko waxal, da gaa yee soxor. Ku mel ni ay Pape Coppet, lan laa la def?
Doy na waar.
Defuma ko dërëm. Waaw, xam lu ma jaaxal boobu ba léegi mënut a toog ne daam lii la ma def. Man loolu mooy sama problème. Bu fekkee dama ko def dara, na ñëw leeral ko ci télé bi, àdduna bi yëpp seetaan ko, mu ne daam lii la ma def. Mais boo ko xoolee mu toogee di wax, nga xam ne kii am na lu mu jàppal Dame Sène.
Doy na waar.
Loolu laa bëgg a xam lan la. Defuma ko lenn. Moom kay au contraire, fii la ñëw di jouer ci Thiès, ma yëg ci kaw scène ba mu arrêté musique bi, mbasa mbasa gin taj moo tax mbas mi ñëw, mbasa mbasa gin taj, mbas maa ngi nii nee nañ taj.
Gars yi daam wax na li tax mbas mi ñëw de. Ah, nga ne lan moo tax mbas mi ñëw?
Mbasa mbasa gin taj, ñu ñoo ko fi doon wax da ngay tëgg ba mu yàgg, mbasa mbasa gaa ne gin taj moo tax mbas mi ñëw, ñu ne taj. Ñu ngi nii bàyyi nañ ñëpp, ñun lañ téye. Ñun lañ téye ci féeri bi. Ñu ngi nii toog nag, mënuñoo tëgg, mënuñoo wax. Léegi ki daan jaay rëy laamin, léegi couvre-feu ngi ni waxal na ñëpp wax, génn wax.
Kenn du wax.
Kuy wax xam ku wax ñu couvre la.
Mi nga kon acca sa benn morceau boo xamante ni dafa génn neex askan bi yëpp. Boobu sax xale la, mais teewul dama ko daan déglu. Dama ko maîtriser woon sax, mooy bi nga naan bi dërëm bu dërëm bi tax nga koy gërëm ci kanamu Non, boobu booy laa, booy bu tuuti.
Yow boobu xale nga noo day kon. Booy bu tuuti, bu dërëm bi tax nga lu barki dem nga doon booy.
Non, loolu moom booy laa, loolu yàggul.
Xanaa da ngay buddeeku kon.
Damay buddeeku. Waa Gosaas xam nañ li may wax, damay buddeeku, xam nga. Xale bu ndaw laa, xale bu ndaw laa. Mais son boobu génn, xam nga, neex ñëpp, ah, ñëpp di ko waxtaanee, ñëpp di ci wax. Ñu bëggoon nga dikkaat ak ñun ci son boobu, lan moo la inspiré, ah, ak itam naka nga jaar ak son boobu daal.
Waaw, damaa ñëw fekk fii gars yi di def lu neex. Ma xool yoon ba gars yi jaar, ma ne gars yaa nga tali ba, ma ne xaaral ma dem raay ba. Ndax tali ba di nga dajeeg oto yi, mais raay ba train bi ngay dajal. Ay Taïba, train bleu express, train Mali yooyu nga xam ne boo mbëkkanteeg ñoom rek xam ne dëgg nga, dëgër nga. Ma dem rek mbëkkanteeg train yi, xam ne dëgër naa, ndax dama ñëw fekk ñëpp naan wuy mbëggeeloo nit ki boo ko bëggee wan ko ko. Wala xoola ma bëgg sama yaay, ma bëgg sama baay.
Ak mais yow da ngaa mën a woy.
Bu ma jay.
Laay laay la.
Sama baat bu xuur bi.
Mais bàcc sa waay ndaanaan la de ah.
Da ngeen di jaawale ku mën a ku tand. Damaa tand li ma way de.
Waaw, d'accord.
A xoola wuy sama sëriñ bee, sama sëriñ bee, Ma fekk fi yooyu na xaaral ma wiiri. Ñëw rek fekk xale jigéen ñi ñuy raay raay di leen nax naxtaan rek, di leen tàpp tàpp rek, ma ñëw dal seen kaw. Bu dërëm bi tax nga koy gërëm keneen nga jëkkëram. Kit kit nee na du woddoo sëram loo dul ci biir këram. Dik taskin ngin dar kaat ba gid dar kaat dar kin ko taas ba Gat ki ki bu dërëm bi tax nga koy gërëm ci kanamu jëkkëram.
Waaw, man maa du ma dem. Ndeysaan.
Nee na du woddoo sëram lu dul ci biir këram. Taas baq bi raaj ko cakit cakit kaay ni dugub ko ko soq wal ko tey ko.
Du la jaaxal.
Ay jigéen gu baax day réglé gàtt tànk.
Dem sa këram.
Gàtt tànk nga naan ndànk ndànk.
Waaw, lu ma ci xam ma mooy li ma la wax.
Yaa ngi aw lu bon.
Mooy li ma la wax, bi ma nekkee xale laa ko daan déglu.
Aw lu bon.
Xam nga xale noo dégg way wa nga koy waxee. Waaye léegi d'accord, d'accord.
Yàq nga sama Yow Waay waay.
Gàtt tànk dem ca këram. Waaw, dem naa. Waaw, mais dem naa. Gàtt tànk dem ca këram.
Gàtt tànk toog ca këram.
Waaw, gàtt tànk toog ca këram.
Jubul du ma dem de.
Waaw, nañ dem garaaw.
Dugub ko ko soq wal ko.
Tey ko du la jaaxal.
Jigéen gu baax day réglé gàtt tànk toog ci këram. Jigéen ñi tey ji yoo koy jaxase rek.
Ñëwal rek.
Jigéen ñi tey ji moo tax réew mi avancé wul. Gaa yi taas mbax gën na taj ragin. Jigéen ñi tey ji moo tax réew mi doxul. Gaa yi na taas mbax tage sagi sagi daa taj temps li gàtt li ñuy sol moo tax. Àggale.
Biir mu dee.
Ngelaw lu
Ngelaw di leen dugg. Waaye wax nga dëgg dikkal kaay kaay. Eh bàcc bàcc, ñu ngi may yenn ay coup de. Waaw, d'accord, droit d'auteur, droit d'auteur laay bañ a fay.
Waa ku wóor. Waa ku wóor.
Waaw, droit ku wóor ah. Lu gàtt li ñuy sol moo tax
Waaw, mi ngi noonu. Moo tax ngelaw di leen dugg. Seen jumbax yi ni bënn moo tax luñ jur mu dee.
Da ngaa dal jigéen ñi.
Seen bakkan yi ni bënn loo ci gis ñoom ñëpp a nos.
Ñëpp a nos, waaw.
Kiris koros bi ñu génne la ñuy def ko gën a bon.
Waaw.
Check down bi ñu génne dañuy def ko gën a bon. Bu ñu la tàggoo dem marché dem seeti seen far. Mbaa ñu tàggoo dem jàngi dem seeti seen far.
Ndeysaan.
Mbaa ñu tàggoo dem école dem seeti seen far. Une deux ñu jaaxaan xool zinga ba def lu bon. Wiiri dem sorti jaay mën a féete mënuñu dox.
Dara.
Lab xaj na ci, accident xaj na ci. Réglé leen te du ci siyoo yi sangu mooy jàmm ji.
Waaw, moo gën.
Dans balaa yi xam nga siyoo moom boo ko dee dem di loo ci labe. Donc rek këppoo doo lab. Mais boo demee fee naan maître nageur naan nii. Wala jën yee lay mbas nga ni pulox. Génn la jafe lool.
Wax nga dëgg, wax nga
Dans balaa yi ni poosé la ñu def ko gën a bon. Léeg-léeg ñu ree la nga daal di ree, waaye léeg-léeg ñu ree mu dikkee la ay jooy mbaa gént.
Man mën naa woy bi de.
Góor agaleel góor ñi moytu leen jigéen ñi ay viket feeling. Dégg nga gel feeling.
Gel feeling, diket feeling.
Alma Eau de javel bi yow.
Diket feeling kaay bul jël eau de javel bi bàcc di leen wax.
Café laa lay këpp.
Waaw, ay diket feeling leen.
Ay man fu.
Disquette wala diket.
Góor ñi moytu leen jigéen ñi ay get feeling.
Ah, get ci sama waay.
Ñi nga xam ku ñu gis bëgg leen.
Déggal loolu.
Ay ah quand même.
Ay waay, dinañ bind ne Fall Damel mi ngi yàq woy.
Yow kay Fall Damel laay damm léegi.
Ëpp naa dem ñu dem.
Kon yëpp way bi kay nañ ko yemale foofu. Jëlal.
Mais woy bi da nga ciy wax lu am solo vraiment, dal ci jigéen ñi bu baax. Te da nga ñëwee fi nga xamante ni mooy foofu la réew mi tolloon ci jooju la jamono. Xale yu jigéen yi xamatuñ naka la ñuy def, ñi nga xamante ni ñooy sëy et tout ça.
Di fëyi fëyi.
Di fëyi fëyi di naaw dem fu ne, nga ñëw indi lu nice.
Ma ñëw teg leen ci temps ndax àdduna amul solo. Boo ko déggee boo ko lu mu sol tailleur ba ngay sonal ndax baatu mbu ma la lu dagg.
Mais gars yi nee nañ am na ci benn mot boo xamante ni daf leen xaw a jaaxal.
Muy ban?
Taaru jigéen dafa yàqu.
Moo tax góor ñi takkatuñu. Bu ma dara takk dem ca rek fay ci biti ko dikkam.
2000 nga lëkkaloo.
Def ba foofu temps kii yaa fa nekkoon ñooñu jaay seen bopp. 1500, 1500 nga am. Taw taw nga yóbbu. Lu ne nga dem. 750. Nga accompagner. Yooyu moo fa amoon.
Ay 750.
Ah, loolu laa dégg dama koo déggoon de.
Mais gars yi Léegi ñaata moo fa am léegi?
Est-ce que daawoo fa dem?
Temps non, man damay lay laaj moom.
Amatul loolu, amatu fa, amatu fa.
Léegi ñaata moo fa am?
Amatu fa, jig na fa léegi, ñëpp takk nañ ay soxna.
Ah non.
Ñi gaa yëpp takk nañ.
Déedéet, gars yi am na ñu ci nekk ba léegi.
Yaa takk yaa takkagul.
Non, man yii.
Kon de yaa nga ca.
Laajal waa Gosaas wala nga waa laaj waa Pirum Ndëri, laaj leen ndax
bu ndaw bi kon yaa nga ca. Petit vélo. Ma ne kon yow yaa nga ca.
Non, man doxuma si yooyu.
Non, léegi loolu amatu fa, loolu léegi amatu fa, jug na fa, jug na fa léegi waaw.
Dañ maa yónni. Ndeysaan.
Gisatuma ko fa de vraiment. Man yooyu sax laa gëj a gis léegi. Jigéen ñëpp am fulla léegi. Ku ci amul fulla kat fii ngay des. Ku yebu am fulla ak fayda laa wax. Boo déggee al al balaa ñu naan xayri nga naaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi amee internet Thiès Info, ñu kontaan bu baax a baax a baax a baax. Ah, comme ni ko gars yi di waxee rek, am plaisir bu rëy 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 ci jàkkaarloo gi nga xamante ne jàkkaarloo nañ ko ak moom, waaye itam ci kàddu yi nga xamante ne moom la jot a yëkkati. Ku ko gis xam ne vraiment nitu jàmm la, parce que booba léegi kaf forêt. Waaye léegi li ma lay laaj mooy waa ji nga xamante ne mi ngi taxaw di toog ci këram wala mu yor téléphone am di ñu seetaan, moom ci jëmmi boppam nekk jeune, bëgg li nga xamante ni mooy li ngay def, mu bëgg ko, bëgg cee dugg, lan nga koy conseillé?
Ki bëgg a dugg ci aar bi?
Waaw, ci li ngay def yow, taasu beeg riim yeeg yooyu noonu, lan nga koy conseillé?
Lu waay bëgg a dugg daal na nga ci dugg ci kaw. Nga am ci fulla, am ca fayda, am ca ambition. Ba pare mu leer na ni bëgg nga li ngay def. Parce que gis nga looy dugg lu nekk. Léeg-léeg nga gis ku ñëw naan la jógee kaaw ba ñëw naan la non booy kaaw ba dafa metti. Bañ nga dem. Wala kaaw ba dafa metti, loo xamal kaaw ba. Yow fa nga nekk métti na ci yow, nit mën na faa dem mu neex ci moom.
Waaw, loolu dëgg la.
Mën ngaa dem kaaw 10 ans doo am ay kayit, 20 ans doo am 300 yu mat. Nit dem fa une semaine am ko, wërsëg dafa yem.
Waaw, nga dëgg de.
Tey taasu du ma ci génn kenn naan la bu ci dugg. Li ma la wax kay mooy moo bu ci ëppal.
Bul yenu àdduna bi rek fàtte àllaaxira ëllëg.
Te bañ a déglu yenn conseil.
Maanaam li ma la mën a wax mooy ay taasoog yi yëpp du loo xam ni mooy dugal nit àjjana, mais mën nga ciy bëggal doomu aadama yi. Xam lu may bañ? Ku ci dugg dem ba fàtte sa digganteeg sa borom, nga teg ko ne dootoo julli, dootoo def lu baax, topp taasu yeeg at fecc mu rëy meeg àdduna bi rëmbax rëmbax ci kaw dëkk bi ba xëy dee fi ñu dugale ci bàmmeel, doo sa compte ba doo ci fekk dara. Loolu lay bañ. Loo ci mën a def muy taasoog lu mu mën a doon, na nga ci boole jaamu Yàlla, fexeel ba say jëf yu baax ëpp sa yu bon. Ndax milieu bi garaaw na, lu ne ngay gis, lu ne ngay dajal. Mën nga dem ba ci biir am lu la metti lool, bu boobaa na nga ko muñ ndax yaa ko opté woon a nekk. Dama lay wax lu garaaw. Buñ lay jaay nag naan la da ngaa mën a bëre, ngay jaay doole, Yàlla rey na koo xam ni xoola kurpeñ yi mu fi bàyyi ba muy dem, buñ ko indiwaatoon tey ku mu dóor nga naaw.
Wax nga dëgg de.
Bu dee fekkee jour nga ñu lay jaay naan da ngaa neex tànk, Yàlla rey na koo xam nombre de buts ya mu yóbbaale, buñ ko indiwaatoon tey takkal ko brassard te du toog ban. Ngay jaay nag mën a wax, ñu naan la Dame Sène yaa fi dàq wax nangam ak sangam. Yàlla rek fu temps awoon ne moo doon gën ndax da ngay feeñ ci champ bi. Wiiru woon ne da doon gën xam ko xas na ba wër. Yaa ngi dégg? Yow Dame Sène ñu lay jaay naan la da ngaa mën a wax, yaa fi ne. Yàlla rek koo xam ne répertoire ba mu yóbbaale xaju ci armoire, boo ubbee sa tiroir doo ko gis, waxuma la carte mémoire.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah ci riim yi ba tey ah.
Awal ne mu ni nii lay jaar.
Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko, garaawul, garaawul.
Bu jaaree nii du feeñ, garab gee koy nëb far génn.
Garaawul. Acca acca, ba tey ñu dem question réponse day gaaw. Ah Dame Sène, lan mooy sa plat?
Man sama plat, jaan rek laa dul lekk ak sax.
Lépp lu ñu la tegal bëgg nga.
Man lu may doon di dox di taamu tey nit kese. Soom bi sax mën naa ko añee. Reere ceeb.
Kon bañoo dara ay
Musooroo sama jiin, soccoo samay daal.
Déggal lii nga ni sombi.
Soom bi mën naa koo añee. Reeree ceeb, musooroo sama jiin, soccoo samay daal.
Déggal loolu. Kon daal bañoo benn plat, ay mbaxal ak yoo lépp loo am jël.
Mbaxal baax.
Nga xam bëgguñu ay mbaxal yu tooy.
Ñoo koy yëg. Ku feebar lekk mbaxal mbaa nga xëccub nen doo ko mën a sax warax. Nañu rek lay bàyyi seen yi ñu def.
Acca.
Simple leen.
Moo gën a wóor. Acca, ban jigéen mooy sa genre, bu xees wala bu ñuul?
Bu ma am jël.
Moo xam bu xeesee baax na, bu ñuulee baax
na. Na verte.
Ayca, tey jii boo amoon looy dénk Fall Damel, ana lan nga koy wax, loo xam ci Fall Damel?
Nga gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp, gën a fonk sa métier te xam ni maanaam dara yàggul fii, loo muñ mu jeex. Te ñi ko fi nekk tey di ko def duñu ay jinne, duñu ay malaaka, ay nit kese la.
May ko mu jaar.
Lii tey laa ko mos a gis.
Bàyyi ko mu jaar.
Mënuñu ci dara. Traversé na nii ak motoom. Émission baa ngay daw, au lieu mu fay moto ba awee ne ba dem ba fële taal ko, fii la ko taal ci biir kër, génn nii suñu kanam la jaar. Mënuñu ko dara.
Amul problème, comme comprendre nañ ko. Acca, yaa ngi woon ci Fall Damel.
Fall Damel, waaw, comme ni ma la ko waxee rek, mooy na nga gën a góorgóorlu ndax yaa ngi ci yoon bi. Te wax dëgg Yàlla, nit jiitu na la ci métier mi ba pare nga raw ko ci. Ni ma la ko mën a waxee mooy tey yaa ngi ma posé ay questions yu am importance te ni nga koy liggéeyee dama bëggee naa ko noonu. Yaa ngi may dégg? Am na ci ñoo xam tey ñu ngi leen di woowee ay professionnel, ndekete watu wuñ nel, ay professeur karaw lañu. Waaw, professionnel baa ngi nii ndekete ah Fall Damel mii moo koy damate. Non, kontaan naa ci yow te maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla yokk. Yàlla la fa la cat dàq la seytaane. Sa yoon nag Yàlla na ko suñu borom faxas mu bale ko ba mu set nga jàll. Te dara du la gàllankoor.
Amiin amiin, ñoo koy àndee incha Allah. Sama waa ji, kontaan naa ci yow.
Xoolal mbaam ya.
Waaw, bàyyi leen ñu dem, amul problème.
Mbaam yi xees.
Mbaam yi xees yombul ci askan bi de ah.
Mukk.
Fii rek laa ma.
Waaye cim pulo waay. Wala pulo la mu dawal waay yow. Pulo ay mbaam yi xees la yor.
Voilà, yomb.
Waaw.
Nee na maa ngi lay siiwur de.
Kontaan naa pulo.
Waaw, nee na maa ngi lay siiwur de.
Jërëjëf waay. Jërëjëf, jërëjëf. Gis nga ñëpp samay xarit lañu.
Waaw, li yombul ah, nekk ci koñ yi mel fa nii yombul.
Yomb.
Aha, acca.
Du waa koñ bi rek a fi jaar de, ñu ne kee pulo ma nga dëkk coo naax ca kaw. Mais man ñëpp may bëggee parce que maanaam nitu jàmm laa. Man lii laa xam, jàmm laa paix. Amul leneen ku fi indi leneen nag fi nga koy fii la buujoo. Ay kur feeñ ak ay mbéj ak ay rëkk ay punch. Dama lay punch ba nga mel ni ballon d'or.
Macha Allah, macha Allah. Acca, merci beaucoup ami internet Thiès Info. Ba tey man ak sama waa ji, tey jii boo amoon kàddu goo xamante ni moom ngay daaneele, maanaam mbasa mbasa gi nga wax, mais bu ay mbas moom.
Mbas mi la fi
Voilà, non, waaw, loolu laay bañ, mbas mi fekk ma ci, moo tax bëggumaa jaar ci baat bi. Tey jii boo ko doon rëngel, rëngel, xam nga luy rëngel, boo ko doon rëngel fan ngay wax?
Rëñal de xanaa yaa ko génne.
Waaw, kon boo ko doon.
Maa ngi doog a rëñal mel ni ko wax ay rayon vélo. Gis nga dafa mel ni émission bi day waa jeex.
Waaw, ci njeexintal.
Muy jeex njeexintal te gërëmaguma. Yow daal yaa neex mbasa mbasa, kon gërëm lay doon mbasa gërëm.
Waaw, acca ñu dem gërëm.
Xanaa xamoo ni mbasa mbasa gi. Kii rek bas rek bas. Xam nga mbasa Basa ngi mbasa, basa ngi ci biir mbasa. Bas rek mënoon na ko fi jëlee, ndax lu ñëw nga mbas, lu ñëw nga mbas, boo dajee ak bas doo ko mbas. Kon mbasa mbasa gin taaj. Habib Kane, maa ngi lay gërëm. Kan tukulóor bu baax nag. Maa ngi gërëm ki nga xam ni mooy Cheikh Kanté, moom muy décanté te du la escanté, te léegi moom laay fréquenté, chéri Ami Diawara min dul jaawale.
Macha Allah.
Di gërëm ki nga xam ne mooy docteur Ndiaye. Docteur du yokku toor, day wàññi moor, doo ko seeti mun la soor, koo koy docteur Ndiaye, chéri Matlen Diagne. Di gërëm Mouhamed Ndiaye borom Madina Fall, sama xarit boobu. Di ko gërëm bu baax nag. Di gërëm Moussa Djibi si impôt et domaine, sama nit la. Waaw, Adja Ndeye Ramatoulaye Diop. Di gërëm maanaam ki nga xam góor gi Bakar Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Bàcc Diop mi nga xam ni bàcc njaw ma kodd bàcc ñoom Mam Fatou Diop, Mam Fatou sama jigéen baax bu dëkk jàmm gën mën ci man teraanga june nag. Bàcc Diop moom it dafa génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm. Baaxoon ci man loolu, baaxoon ci course bi. Di gërëm ki nga xam tamit mooy sama yaay bu baax a baax, kooku gërëm gi amul àpp. Amul àpp de, gërëm gi moo koy gërëm. Di gërëm tamit Ablaye Dieye borom sigi jot na. Waxuma Ablaye Dieye mi jaay essence de, bu ma nee Ablaye Dieye ngeen defe ni ñi jaay essence laay wax. Ablaye Dieye borom siggi jot na. Ablaye Dieye politicien laa wax. Moom mi nga xam daf maa sagal, jàppale ma, di ma dimbali, di ma gunge, lépp lu ma am Ablaye Dieye loxo ma nga ci biir. Di gërëm Tidiane borom Canada, sama xarit boobu. Di gërëm ki nga xam mooy sama manager, ñu koy wax Vieka borom États-Unis. Di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm. Léegi nag di gërëm waa Thiès, di gërëm sama famille, di gërëm samay mbokk, di gërëm waa Jaxaaw gi nga fekk nii, ndax ñoom dañ ma bëgg. Thiès moom gëmewuñ ma, man maa téye drapeau bi, te drapeau bi su ma ko wàccee malfaiteur yi jël ko, te loolu laay bañ. Di gërëm Siré Dia. Waaw, Siré Dia moom it am na lu mu def ci man, am na lu mu def ci dëkk bi. Xam nga fii ku fi liggéey ñu wax ko, ku fi liggéeyul man du ma wax ak yow. Man amul ma dem te ñëw. Xaw ma kan laa fàtte gërëm na, mais am na ku ma fàtte, monsieur le maire Talla Sylla. Maa ngi lay gërëm di la sant, ku baax moom it. Gis nga li mu def ci mbas mi, li mu ci daj. Xoola ñaata doomu taalibe lay jox ay añ. Moom Talla Sylla, maire bu mat maire ngi nii, mat nga maire, mat nga père te indi woo fi guerre, yow Talla Sylla.
Jaajëf waay.
Kër gu taal añ yawaa tax. Yaa ngi tëj dëkk bi, taala nga sa taala nga tudd. May gërëm Vito Mbeng l'international. Waaw, di gërëm ki nga xam mooy Sidi Sarr, Ousmane Ndoye, maa ngi lay gërëm. Maa ngi gërëm Baye Ibra Kebe, Baye Ali Ibra Kebe, Dame Ndoye, Baye Jibi Fall, Saliou Ndiaye.
Ak Moussa Gueye ak ñëpp rek Ñëpp rek.
Ak joueur nawetaan yi football jaxaaw. Ak joueur yi génn fii, ay ñoom Ndoye Cissé, ñoom ndaxte Joob ak ay ñoom ñëpp.
Jigéen ñi, góor ñi, ñëpp. Xam nga daam da ngaa bëri ay nit.
Maa ngi gërëm taalibe yi.
Waaw, taalibe ñëpp la ñuy gërëm. Waaw, parce que gis naa sax taalibe yi ngay def lu am solo ci ñoom.
Xam nga ba ma ne samay mbokk, ne sama famille rek. Xoola kay toog naa ñun nag. Mel ni doo sama mbokk, bokkoo sama famille.
Macha Allah.
Xam bu ma la limee, yow mi toog lim kii toog lim kii toog.
Day doy waar.
Am na ñu toogul.
Waaw, acca. Merci, merci beaucoup.
Dañ naan kon kii daa beral ñoom loxo.
Kontaan naa ci yow. Fi nga mujjee laay Daanele ci taalibe yi.
Dañoo bëri histoire.
Gis naa nga ciy def lu am solo, ndax fekk naa ko mu jël weccet bu bëree bëri, macha Allah, teg ko di ko jox ñi nga xamante ne ñoo di taalibe yi, te mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Xam naa ne man sax bu ma jógee naa ci dox, ndax xam naa ne am na lu ci ne. Bu ma jógee naa ci dox, man mii sax ne sarax na ma ci an
Def ma ko pour ngir Yàlla ma ci xiir ak sëñ Touba, def ma ko mu ngir sël de, waroo ko woon wax sax fii. Ndax maanaam dëgg waaw, baax na sax.
Macha Allah. Waaw, acca, on continue. Sarax na ma ci en tant que jumeau, parce que man seex laa, ma ñëw ni ko seex laa, mu daal di ma ciy sarax, ma daal di ko ciy béggee bu baax a baax, kontaane ko ci. Kon mbokk yi, ami internet Thiès Info, noonu laa koy béggee rek bu baax, encore une fois di ko wax ni ko aw ma sa fay. Vraiment affaire bi xawoon na kii nag, ah, ñuy def nii, man ak yow di def nii, di wër-wërloo ba ni nipp. Newoon naa la bis bu ma nee la kirtim di nga xam ne lépp dëgg la, waaye tey man itam xam naa ni lépp dëgg la. Kontaane ko bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Du ma noppi te béggewu ma bu baax a baax ki nga xam ne moo di Fa Fashion Shop, moom mi nga xamante ne saa su nekk moom mooy sañseel Fall Damel Fallu Ndaw Couture. Du ma la fàtte, yow mi nga xam ne yaa di sama tailleur, maa ngi lay béggee. Sëñ Mahmadan Lo borom léppay baax, maa ngi koy nuyu. Sëñ Abdou Aziz Seck Thiabé borom jaaju baax, moom itam béggee naa ko bu baax a baax. Di béggee Pape Gora Seck, c'est un ami à moi, maa ngi koy béggee di ko jox wàcc waayam. Waa Pirum Ndëri, waa Pirum Ndëri, yéen waa Pire, béggee naa leen, kontaan naa ci yéen, aw ma seen fay. Waa Gossas itam maa ngi leen di béggee, Adama Diallo, président du conseil départemental ca Gossas, ak soxnaam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Soxna ci xul, maa ngi lay gërëm, maa ngi wax rek di ma bàyyi xul.
D'accord.
Borom Tiwaawan.
Waaw, d'accord, xul borom Tiwaawan, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. May béggee itam Pap Lam, Papa Lam, Papa Lam, ñëpp xam nañ ko ci li nga xamante ni noonu lay jàppalee Fall Damel borom Gossas. Maa ngi koy béggee di ko jox wàcc waayam. Mamour Fall, sama grand frère, béggee naa ko. Di béggee tamit kii nga xamante ni moom laa jàkkaar lool. E nee naa la du junne du malaaka, Romb na jinne ak malaaka ci ñi nga xamante ne ñoo ngi filmé, muy woy ci turu Bàcc ma Samba ah Fall Kokki. Ba tax na kon maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di bëggee. Waaw, bàyyil bàcc booy, damay tëj bu ma yàqal waay. Acca, di bëggee waa Thiès Info gi yëpp, ah aw ma seen fay, waa Thiès kay ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Fall Dambel, monsieur madame ñaa du ma leen fàtte yéen itam, borom italiano, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay. Jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci man mi wax ak yéen bu baax a baax a baax ba mu doy, waaye itam def ko ci sama waaj yi di Dame Sène ba mu doy, car macha Allah, def ko ci yéen, ah def ko ci ñun, def ko ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Dambel, surtout Bour Sine. Jaageen jëf.